Mbokk yi ñuy teewlu à chaque fois ci bpactu.com, ñi ngi leen di nuyu bu baax, ku ci nekk ci turam ak ci santam. Tey mardi 29 mars 2022, ñu ñëwaat ak yéen ci yéen kaay ma ci ànd ak Amina Ndiaye. Maa ngi lay siyaare.
Delloo ziar bu baax Omar, di ziar képp ku ñuy suivre saa su nekk sur la BP Actu, te dalal leen jàmm ci seen xibaar revue de presse.
Journal bu L'Observateur la ñu koy daal di ñëw ubbee, mu daal di ñëw ak ñun ci génnub àdduna étudiant boobu nekkoon ci université bu Saint-Louis, su ma juumul université Gaston Berger la, muy wuyoo ci turu Seynabou Ka Diallo. Journal bi nag daal dina ciy ñëwaat ci ni nga xamante ne nii noonu la ñàkkee bakkanam ci anam yooyu nga xamante ne ni anam yool anam la yu ñuy méttitlu, waaye am na itamit yeneen révélation yu yees ci biir journal bi.
Noonu la demee ba tax na comme li ko journal L'Observateur daal di fësalee rek, mooy kan moo nekk ci ginnaaw meurtre Seynabou Ka Diallo, mbir mi nga xamante ni nag moo waraloon étudiant UGB yëpp daal di wàcc ci tali bi ngir que justice soit faite, ndax ca nu mu gën a gaawee. D'après section de recherche, nee nañu copain bi nga xamante ni moom la dundaloon 2 ans, moom moo daal di faat bakkanam. Bañ ko gëtëmee nag, daal di nay passé à l'aveu, maanaam daal di nay nettali naka la def ba daal faat bakkan bi ak lan moo ko waral. D'après moom, soxna si di Seynabou Ka Diallo dafa war noonu lor ba tollu ci 4 mois. Ñoom ñaar bañ toogee ci chambre bi di ko waxtaanee, soxna si parewul pour dindi ko, waa ji moom nee na ko na ko dindi. Ci naka noonee rek ci la ko joxee ay coups yi nga xamante ni nag ci la ñàkkee bakkanam. Mu dugal ko ci benn valise, teg ko ci Jakarta ba sànni ko fi nga xamante ni fa la ko ñëpp fekk. Mu nekk mbir moo xamante ni ñaaw na lool.
Yaakaar naa ni ñaawteef moom mënut a gën a rëy bii ñaawteef.
Ñaawteef mënu koo gën a rëy, bu ñëw metti, waaye nag bu gën a bees rek gën a teetar. Ba tax na Seynabou Ka Diallo téléphone am baak lépp la daal di sàkkal pexe, waaye takk dari moom lu leen yéem rek dafa fekk defuñu ci effort. Cette fois-ci wane waat nañu seen xarañte ci li nga xamante ni moo di meurtre bi.
Kon encore une fois, félicitations à nos forces de l'ordre, de défense et de sécurité.
Waaw, ñoom ñoo fi nekkal askan bi di leen kaar. Gis nga nii ñu koy def nii, bu ñu ko defee rek, bu yàggee ku ci nekk di nga ragal a faat bakkan, ndax dalay leer ne boo demoon ba biir bàmmeel tëdd fa sax sangu di dee dellu, bu yeboo nga xam ne dinañ la lokkati te ci kaso bi nga jëm.
Te ci kaso bi nga jëm. Keneen ka nga xamante ne ni, Amina Ndiaye, jamono ji may wax ak yow mi ngi ci kaso bi. Ab joueur la, waroon a signé wala waroon a def test ci diwaanu Europe. Ñu contacté woon ko, mu sàcc nag 20 000 francs wu jàmbur ngir dem defari ji passeport am. Ñu mujjee ko jàpp, mu teeri jee ca Rëbës.
Kuñ ni da ngay jóg dem football Europe moom, sa fit mooy daal di dem, ndax contentement bu rëy ak dundee yaakaar ak leneen ak leneen. Mi ngi mel ni ku ñu ku waa ambassade woo rek pour may la visa boobu moom, boo yaakaar naa boo tëddee doo nelaw, wala boo nelawee ba yeewu sax, li ngay njëkk a xalaat mooy loolu. Rawatina nag mu fekk la say poste di diisul, nga daal di néew doole te yaakaaroo ko fenn. Peut-être que loolu moo ko poussé tey jii mu daal di dem jël 20 000 francs wu jàmbur ngir dem defari passeport, daal di mujjee Rëbës. Waaye nag sàcc moom baaxul, nekk na loo xamante ni dafa aram ci diine, aram ci justice ak fépp. Waaye nag am na genre yenn cas yoo xamante ni ñu xaw a oyofal kii bi rek.
Kon bëgg nga ñu bàyyi ko.
Ah, waxuma ñu bàyyi ko parce que justice mooy def yoonam, waaye nag mbir la boo xamante ni c'est condamné, condamné nañ ko.
Xam nga borom 20 000 yi nu mu def ba am 20 000 am.
Bul ma dugal, ñu jaar ci leneen.
Yaakaar naa ne am na solo. La loi mi ngi fi pour ñi nga xamante ne ni dañoo jéggaani yoon, ñu teg leen ci yoon. Religion, maanaam mbirum diine, Amina Ndiaye, fi mu toll nii, comme ni ñu koy waxee à chaque fois, ñu ne umra 2022 bi ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy pèlerinage yi, xaw ma ñi dem pèlerin yi, sonn nañu ci prix bi nga xamante ne ni teg nañu ko. Hôtel yi cher na, passe bi cher na te métti na.
Comme ni nga ko gisee rek, 2 année yi nii ñu génn yëpp, pèlerinage à la Mecque amul woon ndax jàngoro coronavirus bi. Dañoo tëjoon porte yëpp. Nit ñi nag ñoo ngi doon xool naka la ñuy def ba jaar jàll yegg Màkka, mais mbir mi c'était impossible. Ren ji nag nga xamante ni ñoo ngi koy xaarandi, mbir mi nekk loo xamante ni nag dina xaw a doy waar lool, même ci ñu doon dajale boobaak léegi ngir bëgg a dem. Non seulement billet yi cher na, hôtel yi cher na, xam nga procédure bi cher na, voyageurs yi daal jamono ji moom dañoo inquiété wu lool.
Cher na, Amina Ndiaye, waaye jar na ko. Dañu fay wuti, jar na ko loolu, Amina, ci ku ko am. Libération daal di ñëw ak ñun ci cas bi nga xamante ne ni ràññee nañu ko ci diwaanu yenn ci agence su Sonatel yi ci biir réew mi. Am na bu nekk cité Kër Góor gi, am na bu nekk fii di Almadi, am na yeneen yoo xamante ne ñu ngi ci biir gox goxaat yi. Fi mu toll nii nag, Amina, mbirum courant geeg yooyu ñu ngi ci.
Valeur 1 milliard de francs CFA la ñuy waxtaanee jamono jii nii, boo xamante ni daal ñu daan nañ ko ci société bu Sonatel. Démb sax fësal nañu ñi nga xamante ni ñoom ñoo ca jot a takkee. Nee nañu bu nekk ca diwaanu UCAD, bu nekk ca diwaanu avenue Cheikh Anta Diop de Dakar, Ci la bokk. Tudd nañu bu nekk ca Almadies, tudd nañu bu nekk feneen ak feneen. Waaye nag démb deux mandats de dépôt la ñu waxoon ne juge bi daal dina koy décerner. Tey ji ñu yëgal ni amaan na yeneen mise en cause yoo xamante ne yu bees la yuñ ci inculpé.
Yaakaar naa ne nekk na loo xamante ne ni, Amina Ndiaye, lu ñuy bàyyi xel la. Waaye ci diwaanu Podor, APR mi ngi fay teg tànkam bu baax, ndax yaakaar naa ni ku wax Podor moom, Amina, wax suñu njiitum réew.
Ku wax Podor wax suñu njiitum réew, mooy fi nga xamante ni moom moo di réewam. APR jamono jii nii ñu ngi fay fëgg seen dënn bu baax a baax, rawatina nag li nga xamante ni moom moo di élection législative yi ñu jëm si. 20 maires se rangent derrière ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa ADD.
ADD, yaakaar naa ni ñoom ñooñu, ñoom ñoo ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy saytu yooyu ci des. Waaye nag Amina, talaatay ndeer bi tey la, Sénégal Égypte, barrage retour Coupe du monde 2022. Ale ba Sénégal moom moo demoon ca Caire, ñu door ko 1-0, mu ñibbisi. Fi mu toll nii nag, El Tic Taco di Aliou Cissé am na ci yaakaar gu baax a baax a baax, ginnaaw bu ci Sénégalais amee yaakaar.
Ça passe ou bien ça casse, danga may rey maama rey la, loolu la Sénégalais yi daal di woote tey. Waaye match ndun yàlla tere, comme ni ko woykat bi di waxee rek. Tey nag teg nañu tactique yu bees yoo xamante ni moom moo ñuy mën a permettre ñu gaaw a marqué benn but ngir mën a firndeel ni dinañu mën a participer ci li nga xamante ni moom moo di Coupe du monde bi. Donte sax Carlos Queiroz moom jamono ji moom dafa ànd ak confiance bu baax a baax a baax, ndax nee na ñoom leer na Sénégalais yi que ni Égypte mën na leen a battre aller, battre leen retour bi, fi ñu dëkk ak fi nga xamante ni dëkkuñu fa yëpp. Loolu yëpp ci wàllum confiance la bokk. Waaye nag kuy woote confiance ba yegg si ci réewum immature moom, bu yeboo nga daal di tegg sa tànk.
Waaw, bu yeboo, Amina Ndiaye, dafay daal di lem ba mu roo, mu daal di ciy toog. Moo tax L'Observateur sax moom nee na match bi nga xamante ne ni moom moo war a am ci 17h ci stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio, war a dox ci diggante Sénégal ak Égypte, match la boo xamante ne am na piège bu ci ne.
Match la boo xamante ni piège moo ngi ci, piège yu baree baree bare moo ngi ci. Bu duñ ne benn piège, buñ ne ñaari piège. Amul nag loo xamante ni Sénégalais yi ñoo ngi koy tiit. Am na loo xamante ni tamit nag dina xaw a doy waar, ndax ñoom ñaar ñëpp tese nañu stade bi ci li nga xamante ni moom moo di gazon bi, xool naka lay demee ak ñoom. Ak li wétu wóor daal mooy Sénégalais yi démb ñii fanaani nañu, ñëw ci moto yi, nii nag ci taxi yi. Tey sax tali bi dafa xaw a yaraax d'ailleurs, nga xam ne nit ñi dem nañu bu yàgg ngir rek bañ ñàkk place wala di rang wala sax Égyptiens yi ñëw daal di leen di ëpp ci stade bi.
Yàlla na suñu borom bi suturaal ñu, jàppale ñu ba tey, Amina Ndiaye, ñu am lu ñu bëgg, maanaam gagner Égypte ci trois buts d'écart wala deux buts d'écart, ndax ñu mën a génn, mën a fekk ci suñu ay nawleen, parce que il est moche nga nekk champion d'Afrique te participer au coupe du monde, comme ni mu moche Italie nekk champion d'Europe te participer wul. Yàlla buñ ci topp ñun. Moo tax Record daal di ciy ñëwaat rek, ndax nee na: à nous le mondial 2022.
À nous le mondial 2022. Ba tey ci waxu dundee yaakaar rek ak gëm ni incha Allah tey jii dinañu marqué ay buts yu ñuy permettre ñu daal di qualifier ci mondial boobee. Tey nag ñaari sélectionneurs yi ñu ñoo ci daal di yëkkati seen kàddu, muy Aliou Cissé, sélectionneur des Lions, nee nañu am nañu ay argument yu baax ak ay armes yoo xamante ni moom moo leen di permettre ñu daal di qualifier. Carlos Queiroz moom nee na nag on espère faire mieux que li ñu defoon ca diwaanu Caire. Ak lu ci mënti am daal, jamono ji takku ba mel ne naanaa la ñu woote utale stade.
Amina, Carlos kañ lay noppi?
Bu noppee ñu jël.
Carlos, kañ ngay noppi, Carlos?
Bu noppee ñu jël.
Suñu làmb daal di ñëw ak ñun ci Eumeu Sène mi nga xamante ne nii moom mooy bête noire Bombardier ak Balla Gaye numéro 2. Ginnaaw bi mu daanee Bombardier ñaareelu yoon bi, nee na rus na jàkkaarloog Balla Gaye numéro 2 di perte ci kanamam.
Rus na loolu, loolu moo nekk ay kàddoom. Pare na pour jël ko une troisième fois, te yaakaarul sax nag seen combat dina àggaat at wala bu àggaatee at ci la yam, comme niñ jàppee date bi rek. Ba tax na nee na 3-0 la daal di woote, ndax bu ñàkkee ci kanamam dee ñàkk ba kanam sax moom moo ko gënal, ndax moom moo ko mën ki nga xamante ni moom moo ko mën di Bombardier. Nee na Sa Thiès nag moom mën na dem affronter ji ki ñuy wax Tyson 2. Nee na personne, amul benn mbër buy taxaw ci làmb war a mën a refuser Tapha Tine, donte sax ñi ñaa ngi doon wax naan Tapha Tine ak Eumeu Sène dagan na. Loolu nag moom moo ci nekk ay kàddoom.
Yaakaar naa ni ay làmb la yoo xamante ne, Amina Ndiaye, làmb yu neex la, ndax Sa Thiès Reug Reug boo ko tegee combat bu neex la, Sa Thiès Bombardier làmb ju neex la, waaye Eumeu Sène Tapha Tine njar ndéem la, dara dàqu ko. Ay combat la yoo xamante ne nii bu ñu ci bàyyee xel, làmb dina ci jaaree, Amina, sukkaliku ba faaw.
En tout cas daal, lu wéttu wóor mooy jamono ji làmb ji sàjj na, làmb ji neex na, amatul match nul, amatul dem ba ca stade ba mujj ñëw lewtoo, yàq nañ làmb ji. Eumeu Sène daal dina koy firndeel, Bombardier daal dina koy firndeel. Ñu ñaan Yàlla rek bu ñu duggee ci koor gi ba génn ci, incha Allah làmb gën a dàqati.
Làmb gën a dàkkati. Waaye ki nga xamante ne ni, Amina Ndiaye, mooy Siteu, taalibe Bamba, borom jàmm gën.
Combat mag Papa Sow de gars yi doy lañu ci, ndax Fallou Ndiaye mi ngi ciy dox boobu ba tey pour combat boobu taxaw, pour ñu mën a tàqalikoo ñoom ñaar.
Doyaluñ ci, ndax combat boobee mujjul woon am. Li ci nit ñi doon xaarandi mooy léewtoo ñëw ci dóorante jàppante ba kenn féete kaw sa moroom. Loolu la ci ñëpp doon xaarandi, te loolu nag tànk defuñu ko rek, dafa mel ni suñu jaanu biir du taxaw. Ba tax na am na promoteur yoo xamante ni nee nañu àllaa ac ci amul bàyyi, dañ ci daal di dem ba jeex. Ku ci mel ni Fallou Ndiaye moom mu ngi ci suuf di ko démarché bu baax a baax ngir que Siteu ak Papa Sow daal di Yewwi Askan bi.
Daal di Yewwi Askan bi. Fi mu toll nii nag, Amina Ndiaye, askan wi Sénégal, équipe bi rek ko mën a yeewi, te Yàlla na leen suñu borom bi kattanal, dooleel leen, suturaal leen ba ñu yeewi ñu. Supporters yi nag, Amina, mën nañu def lu ñu neex, mais ak fair play ak dal nañu teey.
Non violence, fair play, ndax tey jii lépp lu ñu mënti def rek, bu ñu fàtte ni CAF tamit mën nañoo sanctionner ci acte d'indiscipline. Acte d'indiscipline dafay compter ci li nga xamante ni moom moo di wàllu sport. Mën nañoo ruube ci réseaux sociaux yi, mën nañoo wax lu nekk, mën nañoo def lu nekk, mais nag bu ñu demee fa nga xamante ni moom moo di stade bi, ngal la ñu daal di protéger suñu gaynde yi ci li nga xamante ni moom moo di fair play. Bu ñu neexee nag, bu match bi jeexee, mën leer na ma ni dañuy dugal 3 bi, après ñu daal di zël rek comme nañu defoon ba su Coupe d'Afrique ba.
Am na solo. Yaakaar naa ne laser yi ak yenn ci yi nga xamante ni moom la ñu yóbbu moom pare nañu ko. Di leen jox dig daje.
Ba suba ak jàmm, incha Allah, buñ jëlee ndam li ba ñëw.
Allahuma amin. Amina Ndiaye, ba suba ak jàmm.